Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki daara yi Al Ibadatu wal Xidma, seen mbokk Xaadi Jaxate maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di teg nuyoo bi ci loxo Sëriñ Xabaan, mu jot li ñu ko Sëriñ Xaadim, mu jot li ñu ko ci bokk yi ci barab bi yépp. Di yeesalaat nag jéggalu bu baax a baax ci li ma Sëriñ Xaadim doon tooñe barki démb, waaye daa mel ne la ma ko doon junj rek moo ci feeñ ci ku yanu lu mu attanut. Waaye barab bi moom, macha allahu, gëj fi gënul, ndax li fi ay boroomi xam-xam ak di wax yu am njariñ. Waaye mel na ne bi sëñ Xabaan dugalee lii yàgg na, sëñ Xaadim joxoon na ma audio sama xaas sax soññee ba may yëroon ko ba jàppoon ne danañu mën a dugg joxe xalaat. Waaye xam ngeen ne gone yi doon tari ci waajtaayu màggal gi, li desoon ci sahaada yi nga xam ne génnutoon jëkk màggal day door a ñëw biig. Ma defoon ci communiqué ci bëccëg ne ñëw na. Daanaka bi ma ci tegee 2 heures de temps nag, boobaak léegi mënatuma fi mu toll nii nii nii. Waajtaayu timis yi dama ne naa jëkkante tëj bunt bi ngir rek xamoon naa ne booba ba léegi ñi ngi doon xaar ma dugg fi. Kon loolu dama ko leeral ngir leeral ngant li. Boobaak léegi nit ñaa ngi ñëw di jël si seeni sahaada, mënuñu woon a kii benn yoon. Amaana nag li tàmbalee fii xëy na ba ci guddi gi luñ ci feex man cee dellu si, waaye kon ñetti tomb yooyu rek ñu jéem cee tënk tënk yu gàtt gàtt. Waaw kay, kon bokk na ci actualité wu daara waxtu wii ñu toll, muy ci jeexaliitu novembre. Journée nationale des daara boo xam ne régime bi jàll, président Sall moo ko taxawaloon, célébré ko lundi 28 novembre 2022. Mu jàll, mu def ko ab décret, def ko bis boo xam ne bisub daara lay doon, daara ci réew mi ak nguur gi. Kon président ci boppam ak gouvernement di daje di ca waxtaane mbirum daara. Dugalaale woon ca sax bi mu koy def décret ab concours boo xam ne ci turu chef de l'État lay doon, ci tarib alquran, concours international boo xam ne biir réew mi dañ ciy bokk, bitim réew di ci bokk. Loolu mu doxalaat ko ci 2023. Kon moom ñaari yoon yooyu la ko jot a célébré. Waaye même ci 2022 boobu mu boole woon ca ay 14 mesures yoo xam ne dafa bëgg mu gunge daara yi. Xam naa waxtu wii mën naa xat ci ñun ci jël 14 mesures yëpp, waaye bokkoon na ca alloué daara yi ci fonds de dotation 20% ya.
Nuru na ne kon at moom biñ ko calculer 6 milliards la waroon a doon. 6 milliards yooyu dafa mel ne bi mu ko waxee ci 2022 jotut a génn nga 2022, kon boobu moom ci cat la kon ci 2023 bi. 2023 nag biñ koy def, daa mel ne bu fekkee génn na, waaye séddale wuñ ko ba mu jeex. Xanaa ceeb bi daal lañ jot a joxe jëkk ñuy dem ci 28 novembre 2023, mu desoon xaalis bi ñu wàccee ko ci compte IA yi Jurbel sax, xafwan Louga. Ñoom le ministre Cheikh Omar Anne fala jot a dem ba lancé séddale xaalis ba nga xam ne ñoom tàmbalee nañ fa, waaye procédure boobu jotu la àgg parce que loolu fin 2023 la. Ñu ñëw 2024, changement yi am régime bi ñëw, biñ dikkaatee ba jubaat bis bi di 28 novembre 2024, ci la régime bii door a séddale la desoon ci xaalis bi fa régime bee bàyyi woon tam nekkoon ci compte IA yi te jotuñu, amuñu woonu kiiwu façon buñ ko war a séddalee. Kon loolu benn la ca woon, nga xam ne kon fonds de dotation xëy na mënees na caa gën a xóotal mooy la nag nu muy toll, waaye 20% yi la alloué woon at moomu di war a doon 6 milliards. Saa bu foo ba yokkoo, 6 milliards yooyu war a yokku, su wàññi ko woon it mu wàññi ko. Ak yeneen yoo xam ne dem na ba mat daal 14 point yoo xam ne xam naa du ñàkk ñu gën caa dikk ci ak détaillé. Deuxième point bi di assise nationale des daara, moom it ci bis boobu ñu tudd 28 novembre 2024 ci la ko président Diomaye dige woon, wax ne bëgg nañu taxawal ko, sàkku ci ministre bi, ministre de l'éducation, mu doxal ko. Moom it mu daal di sampu benn comité pilotage mu ànd ak commission yi koy gunge ak inspection des daara. Ay ndaje yu bari jot na cee am, ay waxtaan am ci bañ waroon a démarrer, waaye bari woon ay rëq-rëq yu nekk ca biir daala yi alerté, ñu taxawaat waxtaanaat ca ba nuru ne fii ñu toll nii note de méthodologie bi, décret manhajiya bi nga xam ne ca lañ war a sukkandiku muy encadré doxin wa, génn bañ jàpp ne suba le 1er décembre ci la war a tàmbali pratiquement ci communes yi ci biir Sénégal yépp. Su ko defee, su noppee ci communes yi nag, résultat yi ca jóge yéeg ci commission départementaux yi, dem ci régionaux yi, door a dem nag ci comité scientifique national. Moom it muy lu am solo te am yaakaar ni ñu ko waxe woon daaw ba ñuy door a jóge ca bis ba, te mel ne organisation ba amoon na ay rëq-rëq, waaye dañoo gisoon ne rek bu assises yi jàllee te jàlle ni mu war a jàlle, loola yépp mën na koo far. Kon ba tey ñi ngi ñaan rek mu jàll te jàlle ni mu war a jàlle te jural daara njariñ. Kon incha allahu taala, ci niñ ko annoncé, nuru na ne war naa tàmbali suba. Ànd ak loolu yëpp nag, ñu ne day tàmbalee ci commune yëpp. Ànd ak loolu nag, ba fii ñu teew le 30 novembre 18 h 31, yéegaguma nag yenn woote, moo xam invitation wala convocation yu bàyyikoo ci ñu yore wàllum jàng jëm ci daara yi. Xaw ma nag ndax dafa dul démarrer suba comme niñ ko waxe woon, wala woote yi dafa tardé, wala dañoo woote te yëguma ko, waaye daal yëgguma woote bu bàyyikoo ci IA wala IEF jëm ci daara yi. Waaw, tomb ñetteel bi xam naa ñu gàttal ko lool, muy projet de loi portant le statut des daara, boo xam ne moom it jaaroon na fi di lu yàgga yàgga yàgg, loo xam ne ci njalbeenu président Wade, yaakaar naa ne 2000, fin 2003 wala début 2004, am na atelier bu mas a am Thiès doon wax lu nuru loola, di màgg ba diirub li fi président Wade nekk ba jóge fi président Macky, diirub lim fi ne lépp mu di ca dox ay jéego, di ci wax ak daara yi, waaye waxtu wu nekk muy ñàkk a jubu li ëpp ci daara yi, donte am na ñum jubu, waaye li ëpp moom jubuwu leen. Loolu tax na bi ñu àggee ci le mercredi 6 juin 2018, gouvernement bi sax ci ndaje conseil des ministres adopté na ko, waaye jàllalewu ko, ndax comme noonu ma wax musa dañ di yëkkati ay coow, am ñu ca doon defi pexe ba mel ni ku ca xawoon a nax président bam jàpp ne jaar na fi mu war a jaar fépp, bañ indi ko, bañ adopté ko ci conseil des ministres, waaye ca saasa rek coow jógaat, lu tax mu rocci ko, téye ko, jàllalewu ko assemblée. Loolee nag daa mel ne doo xam lu tax, waaye moom la ministre de l'éducation ak inspection des daara di woote waat ba tey suba ak gannaaw suba, le premier ak le 2 décembre 2025, ay atelier am meneen yeneen waxtaan yu ñu ca war a defaat, te ñu ubbi waxtaan yi ak daara yi, waxtaan yi gën a sérieux fuuf lii, te la ëpp solo ca la nekk ca lee nekk na ci biir bii, ngir cadre juridique tàbbi na ci biir mudakira manhajiya bi. Kon lu ñu war a waxtaane la. Moo tax bari na ci waa daara ñu jàpp ne ñoom day projet de loi ba lañ booba lañ ca gisoon lañ ca gis ba tey, lañ ca waxoon lañ ca wax, te jàpp nañ ne su fekkee waxtaan yi waxtaan wu sérieux la, muy assises yi gouvernement bi woote ko jaarale ko ci ministère de l'éducation, ba mu samp comité pilotage, ba mu samp yeneen commission yi koy jàppale, appui scientifique ak organisation, def ay commission locale, wala boog war a def ay commission locale, régionale, départementale, communale, ba yëf yi war a tàmbali. Kon bàyyi ko di waxaat loo xam ne presque 20 ans mi ngi ci cirque bi te juboo mënu ci woon a am, loolu daal xaw na indi ak jaaxle. Ñu ngi taxawlu foofu